Xibaar yi ci RFM.
Benn waxtu daj na fépp ci biir réew mi. Bisimila ci xibaar yi diggu njolloor gi. Asalaamaaleykum.
Papa Ngagne Ndiaye.
Li ci gën a fës, feebar bu yéeme ba ñuy dégg ca Caaroy, tooke gañu ne moom moo ko fa indi. Ñi seen xam-xam màcc ci wàllu woowu nee nañu dara ci tooke laale wu ca. Ña nga xam ne nag ñoom la feebar bi daloon, ñu ci bari ci ñoom ñibbi nañu ba daal di dellu géej di liggéey. Mbëkk mi nag la ñuy def ba mu dakk, réewum Espagne dugal nañ ci seen loxo. Am nag ndimbal lu yaatu loo xam ni jagleel nañ ko Sénégal, muy ndimbal loo xam ni dafay dellu ci naka la ñuy def ba moytu musiba yi nga xam ne dafay am ci biir géej gi. Njaayum gerte gi tey ji ci suba la ñu ko tàmbali fépp ci biir réew mi, waaye muy ca Tiwaawan di ca Kolda. Ñii di béykat ya nag, ñenn ña nga ca tool yay bàcc, ña ci des di sàkku ñu ubbil leen sekku yi ba ñu mën a jaay seen gerte. Lu aju ci xibaar yi bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ciy fas yéene àndal. Georges, maa ngi lay nuyu. Lan moo ci gën a fës?
Maa ngi lay fay, Papa Ngagne Ndiaye. Dana ca bokk ca Mauritanie, génn àdduna Sidi Ould Cheikh Abdoulaye, ki fa nekkoon njiitu réew, ñàkk na bakkanam bi mu amee 82 at, ab malaise cardiaque moo ko yóbbu. Ak mi am ak njiit lu bees, doomu Algérie bii di Abou Oubeyda moo wuutu Abdel Malik Droukdel mi nga xamante ne faat nañ ko weeru juin gi ñu weesu. Conflit ba amee ca Tigré ca Éthiopie, waa Union africaine tab ñetti njiitu réew Afrique ya woon, jàppale ni ay envoyés spéciaux foofe, mu di Joaquim Chissano bu Mozambique, Ellen Johnson Sirleaf bu Libéria ak Kgalema Motlanthe bu Afrique du Sud. Ñoom dañ fay doxi tànk jàmm.
Jërëjëf Georges Déthié Diop, jërëjëf. Nes tuut di nga dikk yaatalal ñu xibaar yi bitim réew yi. Ñu dikk dal ci li gën a fës ci xibaar yi tàggat yaram yi, fas yéene ci ànd ak Malal Junior Diagne. Maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi la fay, Papa Ngagne. Daanu waxtaanee FIFA teg nay daan Ahmad Ahmad, njiital gii fi ne bu Confédération africaine bu football. Tournoi UFOA, champion titre bi di Mali tey jii lay sóobu ci yëf yi gannaaw bu mu ñàkkee woon jonganteem bu njëkk ci tapis vert. Dina dajante ak waa Guinée Conakry. RFM itam dina taxaw seetlu ci Louis Adams, di benn joueur bu nekk ci équipe nationale basket bi, moom képp moo caa basket ci poste 2.
Jërëjëf Malal Junior Diagne, ñi ngi lay xaarandi ci yaatal ci xibaar yi tàggat yaram yi. Lu aju ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci fas yéene àndal. Gis-gis tey ñu ciy waxtaane feebar bi dal ci kaw ñenn ci nappkat yi ak it nag ni nga xam ne noonu la ci gouvernement bi doxalee. Ponk boobu mooy tëj ci xibaar yi digg njoloor gi ak rajo Futurs Médias.
Papa Ngagne Ndiaye.
Mbokk yi, niñ ko waxee ci boppu xibaar yi, ñu daal di dikk ak yéen ci yaatal gi, tàmbalee ko ak feebar boobu nga xam ne ñu ngi koy dégg ci waax yi te mu tàmbalee ñu ne ca Caaroy ak dëkk dëkkaan yi nga xam ne dañu nekk ay nappkat te mu dal ci seen kaw. Loolu nag li feeñ ci feebar boobu daal mooy tooke giñ ko jiiñoon laalewu ca. Loolu nag ñi seen xam-xam màcc ci wàllu tooke ñoom ñoo ko xamle, ndax li ñu wax moom mooy xeetu tooke bu ñu mën a jàpp daal nekkul loo xam ni mën naa indi feebar bu ni mel. Mën nañoo gis nag ni yenn mbaal yi nga xam ne dañ koy mbaale mën naa indi feebar boo xam ni moo mel nii. Loolu moom mooy gis-gisu ñi seen xam-xam màcc ci wàllu tooke te ñu nekk ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Awa Mbay lañ ci àndal ci leeral yi.
Directeur bu centre antipoison di professeur Mamadou Fall di dalal xelu sénégalais yi ne produit yi nga xamante ne gis nañ ko ci échantillon ndox yi ñu présenté woon ngir ñu xool ba xam doomu jàngoro ji dal nappkat yi dinañ ko gisam déet. Moom professeur Mamadou Fall ne yooyee produit amul dara lu mu mën a jur ci wér gi yaramu nit ki.
Biñ ko xoolee, produit chimique yi ñu xalaatoon ni mën na nekk ci ndox mi te indi feebar bu mel nii, biñ ko seetee mooy résultat yi nga xam nit ñi ñu ngi koy partager ci réseaux sociaux yi. Produit chimique yooyu amul ci ndox mi. Yiñ ci jot a gis nag muy ay acide phtalique, soufre, acide benzène dicarboxylique, et cetera. Yooyu ñu bind noonu, c'est des produits yoo xam ne c'est des contaminants que je vais dire banaux, yoo xam ne du ñu def, amuñu benn impact sanitaire ci nit ñi. Donc du ñoom yi ñu gis ñoom ñoo waral feebar. Te yooyu c'est tout à fait normal que ñu gis ko ci ay ndox, ndax am na ci yoo xam ne sax dinañ ko gis des fois mu nekk ay traces ci ndox yi ñuy naan, même bu dee loo xam ne nii duñ ko gis. Dalal xelu sénégalais yi, xam ne daal lii li ñu mën a wax pour conclure ci résultat yi par rapport ak feebar bi, mënoon nañu bind rek résultat négatif.
Bu dee ba léegi sax gisaguñu doomu jàngoro ji, professeur Mamadou Fall ne dem na ba xool fa ñuy fajee malade yi, waaye situation bi amul dara loo xamante ne garaaw na, ñëpp tane nañu, di sant Yàlla.
Waaw, du feebar bi amee ci boppam la ñu xool di wër lan moo ko waral. Parallèlement aussi jël en charge patient yi nga xam ne nii ñi nga xam ne dañoon ci feebar, te alhamdulilah ñoom ñëpp wér nañu ba dellu seeni kër.
Saytu bi mi ngi wëy. Lu bari ci yu nu yaakaaroon ne moo indi jàngoro ji écarté nañu ko.
Ba tax jàngoro ji doon kumpa ba léegi.
Ci la ñuy des ba tey, ndax nappkat yi ci Caaroy géej te feebar bi daloon leen, ñu bari ci ñoom ñibbi nañu seeni kër ba dellu sax géej dem nappi. Waaye nag li ñu xamle mooy feebar bi nga xam dañ ko bëgg a jiiñ seen mbaal yi, nañu xool feneen, waaye seen mbaal yi ñoom itam nee ñu laalewul dara ci wopp si. Dañ ci ànd ak reportage Ndongo Ka.
Ci Caaroy géej dal daal dee amaat gannaaw benn ci ayu bis yoo xamante ni tiitaange ak njàqare rek moo fi amoon, ndax feebar bi nga xamante ni moo am ci gox bi te daal dee dal nag ñii di nappkat yi. Ci benn ci kër yi nu dugg, ñu daal di fay fekk ay nappkat, ñoom ñëpp nag di ree mel ni ko ànd ak mbégte.
Du ma fi jour gi demul géej. Sant Yàlla kay bu baax sax.
Xaadim Sekk di kenn ci ñoom, moom gonek nappkat bi jotoon naa amee nag lii di feebar bi.
Waaw, laaloon na ma si loxo ak si gémmiñ ak yooyu quoi.
Waaye fi mu toll nii, Xaadim Sekk daal dinay wër péng ba tax nag du lenn loo xamante ni nduru na ni nag moom amoon na feebar bi daal dinay feeñ nag ci yaramam.
Metti woon na moom, wax dëgg Yàlla moom. Non, amatul benn cicatrice kay moom, wax dëgg Yàlla moom. Moo ngi nii, gisoo ma ni maa ngi nii doog a tane tam fu mu nekk nii moom, alhamdulilah.
Waaye Xaadim ni am na nag lu mu bëgg a wax ci résultat prélèvement yi nga xamante ni demoon nañu def ko biir géej ngir xam nag li waral gile feebar. Mu ne nag bu dee mbaalu fele-feley kese, jàppul ni mën naa joxe gile feebar.
Li tax mu dal ma, benn affaire bu mel ni ban la, ban comme genre saleté, mbaali mooy jàpp loolu, mu tax si mbaali. Léegi boo xëccee loolu noonu, comme day tax sa loxo ak sa kanam ak yooyu, loolu man laa jàpp ne moo ko joxe mbaali fele-fele yow.
Waaye yeneen nappkat ni ñoom bañ nañ lu ñu wax ni ku yabu xool nag ci mbaal yi ndaxam du feebar bi fa la daal dee jógee. Ñu ne nag ku yabu dem xooli feneen.
Non, ñun d'accord, ñun si mbaali la. Dañ jàpp ne benn produit bu ne si ndox mi la.
Ñun dañuy def yaram nii di tëdd si mbaal mi, kon xam nga mbaal mi amul feebar.
Fii ci Caaroy géej, ñoom nappkat yi tàmbali xaat nag di tëmbaat biir géej, waaye activité yi mel ni nag demeetul na mu demee woon laataa feebar bi di feeñ, ndax saa bu nu teersee ñuy ami jafe-jafe ngir jaay nag seen jën yi nii indaale.
Jën wi da nga koy teg nii, doo gis koo ko jaay. Ñu ngi nii suñuy bagage teggiwaat nan ko.
Ndongo Ka, Caaroy géej, rajo Futurs Médias.
Ak lu mën a xew, feebar bi lii moo ko indi, lale moo ko indi, ñi ngi wéyal gëstu yi ngir bëgg a xam nag jàngoro jooju lan moo ko fi indi. Waaye li nga xam ne daal mën nañ ko wax mooy ñi mu dal ñëpp te ñu yóbbu woon leen fële nga xam ni mooy maison de la femme ca Thiaroye sur Mer, muy Caaroy géej, daanaka ñoom ñëpp ñibbi nañu. Fële rek ca centre bu santé bu Mbaaw la am kenn ku fa des koo xam ni ma ngay wéy di faju ci feebar boobu nga xam ni moom la ñuy tudd ci mool yi foofa ca Caaroy géej ak li ko wër. Ñu wax ci wàllu wér-gu-yaram ba tey ak syndicat ñi nga xam ni ci wàllu pharmacie ak wàllu chirurgie dentiste la ñuy liggéey. Ñoom nag mooy ñi nga xam ni dañooy opérer wala ñuy liggéey lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu bëñ, te itam di sàkku ci nguur gi ñu mën a fexe ba wallu leen ci seen wàllu liggéey. Li tax nag mooy ci daanaka ci 500 yoo xam ne am nañ seen ay diplôme, 149 dong lañ ci ràngaas, te loolu dafay tax ba liggéey bi dafay sooxe. Ñoom nag ci ndaje muñ doon amal ca Toubacouta, foofee lañ ko xamale. Ñu ànd ci ak Aminata Goudiaby.
Ci ndoxteel nag, syndicat bi ñoom dañu ñaax kilifa yi ngir rek ñu dugal ci programme scolaire bi ni ñuy toppatoowi bëñ, di ko jàngal xale yi ci bi ñuy gën a nekk ndaw. Amadou Yeri Camara moom mooy secrétaire général syndicat autonome des médecins pharmaciens et chirurgiens dentistes.
Souvent dañ koy soofantal. Am na ay feebaru xol yoo xam ne ci bëñ la ñuy jaar. Yooyu nag am na ay mesures yu simple yoo xam ne moo tax ñuy ñaan nguur gi ñu gën a dooleel pàcc ministère de la santé bi nga xam ne mu ngi toppatoo mbirum bëñ, mooy division de la santé bucco-dentaire.
Ay chirurgien dentiste nag ñu ne dafa manqué ci bërëbu fajukaay yu bëri yu nekkee ci Sénégal. Moo tax nag ñu ni fi mu ne dafa war ñu recruter ci ñu bëri.
Gën a dooleel tamit université fi ñuy jàngalee mbirum bëñ. Seetlu nañ ne tamit recrutement yi ñi ñuy jël ci chirurgien dentiste day ndaw trop, te war nañ fexe ba nga xam ne dëkk dëkkaan bu ne boo amee problème mu bëñ, doo jël oto di doxi kilomètre pour gis ku la ko saafaraal. Donc ñu ngi ñaan état bi ñu yokk recrutement bi.
Lu tollook 2 fan nag, comité exécutif national bu syndicat des médecins pharmaciens et chirurgiens dentistes nag ñoom ñi ngi woon ci Toubacouta doon waxtaanee li nga xam ni moom moo yitteel seen secteur boobule. Bokk na ci itam li leen gën a yitteel indemnité de logement bi nga xam ni médecins yu bëri amuñu ko. Amadou Yeri Camara.
Tooñ la boo xam ne yàgg nañ ko tooñ ñi nga xam ne ci bërëbu santé yi la ñu nekk, mooy ñàkk indemnité de logement ci fonction publique. Seetlu nañ ne agent yu bari am nañ, agent wu secteur de la santé amuñu indemnité de logement boobu. Loolu nag ñu ngi ñaan nguur gi mu régler situation bi.
Syndicat bi nag di rafetlu bu baax jéego yi nga xam ni moom la nguur gi di def fi mu ne ngir gën a ñoŋal carte sanitaire bi ci Sénégal. Li koy firndeel rek mooy 500 milliards yi nga xam ni bu yàggul dara daañu ko ci dugal ngir rek gën a tax ba lu bëri dootul manqué ci bërëbu fajukaay yi. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Mbëkk mi di Barça mbaa Barsaq, xeex bi ñu koy xeex nag, Espagne dugal nañ ci seen loxo, ndax gouvernement bu Espagne ñoom ñoo xam le ne dinañ yebal ay policiers fii ci Sénégal. Loolu nag, jëwriñ ji ñu dénk wàllu jëflante ak bitim réew ci réewum Espagne moom moo ko wax. Fii ci biir réew mi la ko xamle, muy dogal boo xam ni nag dogal bu indi jiixi jaaxa. Waaye ki nga xam ni alkaati la, Bassamba Camara, gindi na ci askan wi. Jàpp na ni policiers yi Espagne yooyu ñëwuñu fi ngir daal di wuutu policier Sénégal yi fii ci biir réew mi, waaye xëy na ay jumtuwaay yu xarañ la ñu indi rek ngir gën a mën a wattu kaaraangeeg waax yi ba kenn du ko song wutali mbëkk ma te muy indi musiba ci ñoom ndaw ñi ci biir réew mi. Ay kàddoom, El Hadj Ndiogou Diène moo ko indi.
Diggante Espagne ak Sénégal amoon na toujours li ñuy wax rapport de coopération. Sénégal, maa ngi fàttaliku d'ailleurs, dañ daan envoyé toujours ay éléments ñu nekk ay officiers de liaison di leen yóbbu en Espagne. Donc coopération bi yàgg na. Et même dans le cadre de li ñuy wax Frontex et tout ça, dañ ci daan liggéey. Donc léegi effectivement, comme xam nga phénomène mbëkk mi fi mu ne nii dafa bari doole, am na ci vraiment mi ngi xaw a sonal nit ñi yu demee noonu. Léegi te xam nga ne nit ñi tey gaal yi bu ñu ko jëlee fi ñuy teere presque mooy Espagne gi demee noonu. Loolu tax na ba espagnol yi aussi jël seen matuwaay pour jéem a coopérer ak sénégalais yi. Mais du question ñoom dañuy ñëw fii Sénégal pour remplacer policiers sénégalais yi ak gendarmes ak militaires yi. Non, dañuy coopérer rek, bon, jéem a def un travail en synergie. Ñoom am nañu seen moyens, ñun aussi am nañu suñuy moyens, ñu lëkkaloo fexe daal nu ñuy xeex mbëkk mi. Gënuñu xarañ sax, xëy na ñu ëpp moyen matériel, mais du question bon ñii dañuy ñëw def liggéey ñii à leur place. Non, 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 parce que quand même depuis lors sénégalais yi vraiment ñu ngi góorgóorlu, parce que nit ñaa ngi dem, d'accord, mais aussi ñu bari ñu ngi leen di jàpp. Ça veut dire que sénégalais yi aussi vraiment xarañte ñu ci loolu.
Mbëkk mi, xeex ko li ci gën a gaaw mooy fexe ba wutal ñi nga xam ne ñooy waxambaane yi di ndaw ñi am xëy fii ci biir réew mi. Loolu nag le conseil bu départemental bu Podor xamle ne tey li gën itam mooy ñu roy ci ki nga xam ne mooy artiste Baba Maal, ndax am na ci taxawaay bu am solo boo xam ni taxaw na ko ci. Loolu nag ñi ngi ko xamle ci jamono bu ñu doon amal convention ci diggante conseil départemental bu Podor ak waa DER. Mohamed Nabi Silla.
Baba Maal teew ci tool yu toll ci 50 hectares yu mu jagleel gone yoo xam ni dañuy daan seen doole ci wàllub mbay mi. Lu ni mel mën a indi tontu ci wàllub immigration clandestine bi lee.
Suñu agriculture, suuf suñu moom ak ndox mu neex mi ñu am ak li nga xam ne moom mooy mbay, surtout si projet bi nga xam ni taxawal nañ ko muy Nanka, mais en même temps mu tax xale yi du ñu demati di jël ay gaal wala di traverser désert bi, ñu des fi Sénégal, gëm ne war nañu mën a liggéey ci biir Sénégal, am fi ay formation li suba dinañ mën a yor seeni njaboot, participer si développement seen réew. Loolu war na mën a nekk.
Gannaaw ba mu ko xamle, président bu conseil départemental bu Podor, Mamadou Dia, bi doon dalal délégation DER, xamle ni exemple Baaba Maal bi dafa doon loo xam ni war nañ ko topp su fekkee bëgg nañu indi tontu ci wàllub mbëkk mi lee.
Am nañu ndox, am nañu suuf. Suñu leen boolee, Podor dana naat, dana nekk le grenier du Sénégal. Il faut que nu Baba def, ku nekk mun ko def. Exemple ngi nii bu ñu war a documenter, bu ñu war a jaay à l'extérieur.
Pape Amadou Sarr bu DER teew ci biir Fuuta gannaaw convention bu mu signé ak conseil départemental bi, mu xamle ni daañu jël 150 million jagleel ko ndaw yi yëngatu ci wàllub mbay mi.
Rencontrer jeunes yi, dinañ fi def bi ferme moderne pour liggéey loo fi ay centaines de jeunes. Ñu ngi lancé appel doomu Podor yi nekk Dakar yu am ay millions ak milliards, ñu ñëw ñu liggéey, ñu jàppale jigéen ñi ak ndaw ñi département bi.
Conseil départemental bu Podor fas yéene jël exemple Baaba Maal bile ak ndaw yi nga xamee ni dañuy daan seen doole tey yaakaar ci partenariat public privé ngir def ko yeneeni gox ci biir Fuuta. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
Lu aju ci wàllu njaayum gerte gi sax la ñuy daal di dikk daal wax, ndax njaay mi daanaka ubbi nañ ko niki tey ji, waaye bari na fu mu sooxee, muy ca Kolda. Foofa bërëb ya nga xam ne nag fa la ñuy dajalee gerte gi di ko jaay daanaka ubbeeguñ ko. Béykat yu bari ña nga des ca seen i tool di bàcc seen gerte. Tey sax ñoom seen yéene mooy bawoo ca seen tool ya dem jaay seen gerte ci luuma yi, jaayee ko 55, moom mooy seen bëgg-bëgg. Abdoulaye Diallo.
Tey la campagne njaayum gerte gi tàmbali, waaye fii ci Kolda fi ñu toll ni tembe, li gën ko bari ci béykat yi noppeeguñu ak seeni liggéey tool, ñoo ngi bàcc seeni gerte. Umar Bari ak Dame Cissé ñu doon ay béykat ca Sobulde ak ca Dinguiraye biir département bu Médina Yoro Foulah ñoo koy dëggal.
Waaw, fu mu nekk nii ñu ngi dekk gerte gi, ñu ngi def ay naaf, am na ñuy bàcc, am na ñi nga xam ne bàccuñu loo. Waaw, ci foofu lañ toll.
Tey boo xoolee, am na ñoo xam ne ñu ngi toll ci bàcc. Borom kër yi nag, borom gerte yu mag yi, ñoom bàccaguñu parce que ñoom gerte gi dafa xaw a bëri trop.
Daanaka même seko yi kenn defaragu leen.
Waaw, mais seko bi moo pareegul, seko bi moo pareegul, seko bi moo pareegul, puisque suñu opérateur bi ñëwul pour poinçonner bascule bi, pour taare bascule bi, defar bascule bi, kooku ñëwul. Et même seko bi ubbiwuñu ko, nettoyé ñu ko, indiwul crainte, mais su ñëwee nag dina am gerte tuuti tuuti.
Béykat yu diwaanu Kolda ñooy rafetlu yokkute gi njiitu réew mi yokk ci njëgu kilogramme gerte gi, jëlee ko 42 ba 50.
Loolu dañ ci kontaan lool, dañ ci kontaan lool. Fu mu nekkee ni président de la République woon nañu ne xelam muy béykat yi.
Donte loolu, ca luuma yi am na ñu fay jëndee kilogramme gerte bi 55. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Ci wàllu njaayum gerte gi la ñuy des ba tey, ndax njiital fédération nationale bu opérateur ak privé stockeur moom nag jàpp na ni naam ubbi nañu njaayum gerte gi, waaye fi mu nekk nii lu sooxe la ba tey. Li mu bëgg nag mooy ñu gën a yokk li nga xam ni moom mooy bërëb yi nga xam ni moom la ñuy jaayee gerte gi ca département bu Tivaouane. Ubbi nañu ko, waaye taxul mu demee na nga xam ne noonu la war a demee. Modou Fall li muy sàkku njëkk nag mooy bala ñuy tàmbali ci njaay mi, bor yi ñu amaloon ñi nga xam ne stockeur yi ñu fay leen ko. Ñu déglu ay kàddoom, El Hadj Ndiogou Diène moo ko indi.
Tivaouane, xam naa ni li fi nekk ci point de collecte ay 19 points de collecte am nañ fi aujourd'hui. Man commencé nañ Tivaouane, ñi ngi jënd, soo dikkee fekk ñi ngi jënd di fay. Pire ak yeneen yi ñi ngi commencé di bay foofu di nettoyer. Xam naa d'ici demain, après demain, point de collecte yu bari dinañ démarrer seen campagne. Région de Thiès, globalement situation bi mooy li ma la wax que campagne bi commencé na, mais commencement bu yeex, parce que comme li ma la wax léegi, opérateur daf ci bari ñoo xam ni bala ñu mën a démarrer seen campagne, il faut ñu am xaalis, te pour ñu am xaalis den il faut état bi fay leen pour ñu mën a fay seen i banque. Loolu nag ñu ngi ñaan état bi mu gaaw ci fay yenn bor yi nga xam dana mën a tax ñu dugg complètement ci campagne bi.
Yaa ngi wax nguur gi, yaa ngi ñaan nguur gi mu fay leen bor, xaalis bi mu leen ameel. Bor bi leen nguur gi ameel, ci ñaata la toll?
Bor bi nag mun ma la wax exactement tant de milliards la, waaye xam nañ ni daal campagne daaw bi des na lu bari, campagne raw bi tàmbalee guñ koo fay. Kon nag mel na ni xaalis bi bari na, waaye jàpp nañ ni état conscient na ci loolu, dana fay xëy na avant ñuy sori ci biir campagne pour que point de collecte yëpp mën a ubbi.
Njaayum gerte gi moom, Sonacos taxaw na ci tem ba yokk na bërëb yi nga xam ni foofee lay jënde gerte gi. Jël na lu toll ci 60 ci ay milliards, fas yéene ko cee dugal ngir ñoom itam njaayum gerte gi ñu dugal ci seen loxo lool. Mouhamadou Faye, conseiller la ca direction bu Sonacos, am na ci lu mu dénk Georges Déthié Diop, ñu déglu ko.
AITFC yi nga xam ne que ñoom ñooy financer campagne bi, mu jox ñu koppar yëpp yi nga xam ne soxla nañ ko tey pour ñu financer suñu campagne. Daaw am na lu ñu joxoon, am na lu ñu si def, mu des li desoon noonu, moom la ñu commencé campagne bi ren. Tey si lundi bi, ku ñëw indi sa camion, ñu fay la sa xaalis. En plus de loolu fi desoon aussi, directeur général Sonacos dem na négocier ji ak AITFC ba am na beneen koppar boo xam ne war na ñëw, 30 milliards environ, boo xam ne fii ak weer bi di dee, incha Allah dina ñëw tege. Donc en gros daal, boo xoolee, Sonacos def na dispositif surtout sur le plan financier, nga xam ne ku indi sa graine, ñu fay la sa xaalis. Mais en plus de ça, créé nañu ay centres yi ñuy wax ay centres de réception intermédiaire, te loolu dina permettre ñi doon yor seen camion di yóbbu si suñu site yi ñu bañ a di rang rang bu yàgg wala ñuy bañ a taxaw taxaw bu yàgg, nga xam loolu daf leen di handicapé. Sonacos lépp lu nga xam ne et foofu li directeur général waxoon rek moom moo am ba léegi, képp koo xam ne indi nga sa graine, Sonacos mën na ko jënd. Donc Sonacos est prête fu mu nekk tey pour jënd lépp lu nga xam ne que produire nañ ko si graine si Sénégal. Koppar yaa ngi fi, dispositif bi ñu teg pour jënd ko mi ngi fi. Donc desatul si Sonacos, ndax lépp lu ñu waroon def ki def na ko. Waaw, environ 60 milliards yooyu la nekk fu mu nekk nii, fu nga xam ne que moom la ñu teg pour dugg si campagne bi ak li nga xam ne noonu la waree nekk. Sonacos dafa am ay sites traditionnels, mooy Lyndiane si Kaolack, mooy Louga, mooy Diourbel, mooy Ziguinchor. Mais bu nga xam ne que camion bu bëree dafay bëri rang si sites yooyu, léegi ñu ne nañ leen créer yeneen centre yoo xam ne dina gën a jege nit ñi. Am na benn bu nekk Kolda, am na bu nekk Tamba, Kaffrine am na, Koungheul am na, et cetera, et cetera. Donc cinq centres yoo xam ne yu bees teg nañ ko pour gën a jege producteur yi. Centre yi dina tax xaar bu yàgg dootu amati, te xaar bu yàgg bu amul rek fayu dina gaaw. Donc tey fu mu nekk nii, li ñu defoon daaw, am na ñoo xam ne dañ ñëw indi seen camion, ñu fay leen seen xaalis si bis bi. Lu mu yàgg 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 yàgg, boo indee camion tey, suba sa wala ginnaaw suba sa, sa xaalis dina teg si poste.
Dañuy wax ci wàllu koom, muy économie. Ni ki tey ji ci suba la ñu ubbi ci Ndakaaru édition 2020 bi ñu jagleel wàllu revue annuelle ak réforme yi nga xam ne dañ koy def ci programme communautaire ci réew yi nga xam ni ñoo seq dënd bi di UEMOA. Seen waxtaan wa nag, lu bari loo xam ne dafa aju ci wàllu taxe ak ay textes yoo xam ne dafay ñeel dënd bi, toll na ci 12 yoo xam ni ci ay projet la yu ñu fas yéene càmbar, waxtaane ko. Leeral yi dañ ciy ànd ak Anna Rocha.
Jamono mbas gi ñu nekk lu ëpp 9 weer ngi nii, tax na koom gi sooxe loolu ci réew yépp. Lëkkaloo bi diggante Sénégal ak réew ñi ñu jege tey jii la gën a am solo ci programme ak projet yi nguurug Sénégal soobu daaw. Jàngat bi wone na ni fexe nañ ba taxawal lu jege 78% ci yooyu les programmes ak projet. Bambaka moom mooy directeur général secteur financier et compétitivité ci ministère des Finances.
Dans le cadre du volet
Ci
Édition 2020 bi ñu nekk, ñetti textes yu bees lañ ci dugal yoo xam ni benn bi mu ngi jëm ci wàllu fiscalité intérieure. Tey jii ndaje mi nga xam ne moom moo ñu dajale, li tax ñu daal di koy def moo di fexe ba wone état Sénégal ak gëdd bi nga xam ne jox na ko lu jëm ci wàllu intégration régionale, ci li ñeel ñu ñuy def ba suqaliwaat économie suñu réew yi gannaaw Covid 19.
Ak ubbiteg ndaje bile, Sénégal dafa fësalaat taxawaayam ngir dawal yooyule réforme ak i projet lu am solo ci gis-gisu Aïssatou Kabou, nekk ki toogal commission UEMOA bi fii Sénégal.
Jamono ji nga xamante ne nag suñu réew yi dañoo nekk ci ay jafe-jafe, jot na nag ñu daal di ànd booloo ngir gën a mën a jongante ak yeneen réew yi.
Gannaaw ndaje bi nga xamante ne dina yàgg diirug 5 fan, daañu taxawal benn mémorandum boo xamante ne fas nañu ko yéene jébbal njiitu réew mi.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, ma dellu nuyu la.
Maa ngi lay fay, Papa Ngagne Ndiaye.
Dañ koy tàmbalee Mauritanie ak Fatou Ka fa nekkoon président de la République di Sidi Ould Cheikh Abdallahi.
Mu ngi génn àdduna ca Nouakchott ci guddi bi ma amee nag 82 at. Sidi Mohamed Ould Cheikh Abdallahi mu ngi génn àdduna ndax ab malaise cardiaque. Jiite woon na Mauritanie diirug 15 weer laataa ñu ko faa jële, jaarale ko ci ab coup d'état ci atub 2008. Deuil national 3 fan décrété nañ ko foofe. Sidi Ould Cheikh Abdallahi nag jege woon lool Sénégal. Mohamed Diop.
Sidi Ould Cheikh Abdoulaye nekkan nag nit ku jege lool Sénégal. Boo xoolee sax, école normale William Ponty bu Dakar la amee bagam, dog fee bawoo dem France di uti lijaas gu mag ci wàllu koom. Ginnaaw si bi bari woon na lool ay tànk Kaolack, ndax nag ci taalibey Baay Ñas yu mag yi la bokkoon. Moom Sidioka nag di tur wi ko taskati xibaar yi daan woowe, mooy président bi njëkk a falu Mauritanie jaare ci ay élection ci atum 2007. Ndax ñi ko jiitu ñëpp nag, bu leen tubaab bi tabut, coup d'état la ñu jële nguur gi. Waaye nguur googu nag yàggu ci, ndax 16 weer dong la ci jot am. Ki fi nekkan njiital réew mi di Mohamed Ould Abdel Aziz daal di ko fi jële ci coup d'état. Ginnaaw coup d'état boobu sax, président Abdoulaye Wade nag moo ci jàppaat ba ñu signé accord de Dakar ngir fay nag coow li ci toppan. Fexe tam ba Sidi Ould Cheikh Abdoulaye nag nangoo démissionné ci bopp réew mi. Mohamed Diop, Nouakchott, RFM.
Bu ñu jógee foofu ca Gànnaar, dañuy daal di wutali Côte d'Ivoire. Guillaume Soro moom mel na ni justice bu Côte d'Ivoire ñi ngi koy gën di teg bët saa su.
RHDP ñoo xam ne duñu ki yor kaddu parti au pouvoir boobee xam ne ni waa RHDP du ñu mos a bàyyi chantage opposition bi jàll, ne itam ni Alassane Ouattara wooteeg dialogue diggante ñi yëngu ci wàllu politique foofee wonewul nag moom faiblesse moo ko jàpp. Ca Burkina moom ñu ngi xaarandi résultat élection présidentielle ak législative ya fa amoon démb. Bi mbir ma jeexee nag, ki nga xamante ne moo di njiital commission électorale nationale ba di Newton Ahmed Bari nee na élection ya jaar na yoon ci diwaan yi nga xamante ne defee nañ ko, wala bokk sauf yenn diwaan yi nga xamante ne mujjut a am ndax kaaraange ga ca diwaan ga. Foofe nag am na ay bureau de vote yi nga xamante ne mujjeewuñ woon ubbi. Ca Mali moom ak ni ak mi tabb na ab njiit lu bees ngir wuutu ki nga xamante ne moo di Abdel Malek Droukdel mi nga xamante ne faat nañ ko weeru juin gi ñu weesu ci ab opération militaire waa France. Njiit lu bees li nag mu ngi wuyu Abu Ubeyda Youssef. RFI xamal ñu ne ab membre bu influent la woon ci conseil consultatif bu AQMI te mu ngi cosaanoo ca Algérie.
Ci Éthiopie la ñu jëm, ca Tigré. Foofu nag fitna ga fa am, Union africaine dugal nañ ci seen loxo, ndax jël nañ lu toll ci ñetti njiitu réew yebal leen fa.
Mu di Joaquim Chissano Mozambique, Ellen Johnson Sirleaf bu Libéria ak Kgalema Motlanthe bu Afrique du Sud. Bi si xamal ne ñi ki jox xibaar googu moo di njiitu réewu Afrique du Sud di Cyril Ramaphosa mi nga xamante ne moo jiite Union africaine. Ñoom ñetti njiitu réew yooyu woon nag danañ jéem a dox tànk jam foofu ca Éthiopie, waaye waa Union africaine xamle wuñ nag ban bés la ñuy dem foofu ca Éthiopie. Ab conseiller spécial, ab conseiller principal bu premier ministre bu Éthiopie moom nee na nag ca BBC ñetti njiitu réew Afrique yowoon yooyu duñu wala premier ministre bu kot la ñuy dajal te duñu dem diwaan gi nga xamante ne fa la guerre bi amee ca Éthiopie. Jeexale kook visite secrète bu premier ministre israélien bi di demoon fële ci Arabie Saoudite, Benjamin Netanyahu. Démb nag la fa dem daje fa ki nga xamante ne moo di prince héritier bi di Mohammed Ben Salman ak secrétaire d'État bu Amérique Mike Pompeo.
Yéenekaay yi ci Israël ne Benjamin Netanyahu, ki ko gunge woon ci tukki boobee moo di Yossi Cohen, di njiital Mossad, di service de renseignement extérieur yu Israël. Ñu demoon nag ca Neom, benn dëkk bi nga xamante ne mu ngi ci Arabie Saoudite waaye jege Israël.
Georges, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la jaajëfal ci yaatalu ko xibaar yi bitim réew yi. Ñu dikk dal ci xibaar yi tàggat yaram, fas yéene ci ànd ak Malal Junior Diagne.
RFM Sport.
Malal, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi la fay, Papa Ngagne.
Malal, dañ koy tàmbale ak daan yi nga xam ni FIFA teg na ko ci président bu CAF, Ahmad.
Moom dañu ko daan 5 at yoo xam ni warut a taqee mbaamulaay ak dara football. Lanu kaa tuumaal bokk na ca ñàkk yooyu wu sell, ñàkk jubal ak itam di def ay yëfi ruube ca suuf. Yooyu yëpp nag di daan ñu teg yoo xam ne mën naa gën a gàkkal footballu Afrique. Waaye bu ñu koy xool ci wàllu weneen itam, jëm ci xëccoo gi war a xëccoo bopp kuréel googu di CAF, mën naa doon ab mbedd mënu xalal Augustin Senghor, président fédération Sénégal bi bëgg nekk président bu CAF. Loola njàngat la wu Salif Diallo, taskatu xabaar ci APS, def ci bëccëg bi.
Nouvelle bu diis la ci football africain, parce que ku jiite football africain la ñu suspendre, ñu ne dafa def ay njub njaag, ñu suspendre ko. Donc loolu image bu bon la ci football africain, parce que bon, bu ñu xoolee bu baax, avant moom Issa Hayatou tuumal nañ ko tuumal yu bëri, mais kenn mënul prouver ne def na yu bon par rapport au football africain. 28 ans la def. Amad, depuis ñu élire ko, rupture la ñu waxoon. Naam, andi na ay avancées yu baax. Man ci sama gisul bokk, lu mu ubbi CAN bi à 24, bu man lu baax la. Ci administration CAF def na ay jéego yu bëri yu foofu, mais bon, accusation yi ñu ko accusé ak culpabilité bu ñu ko culpabilité boobu vraiment baaxul ci image football africain. Maintenant, est-ce que loolu dina am incidence ci élection Maître Senghor ou pas? Bon, man au jour d'aujourd'hui tey mënuma ko wax, parce que boo xoolee bu baax candidat yi, ñetti candidat jege nañu Amad, c'est-à-dire que président fédération mauritanienne, kooku dañ ko ne ma élire ñu ko sax. Bon, Maître Senghor ak moom ñëpp bokkoon nañu comité exécutif Amad. Ancien président fédération ivoirienne de football, xamoon nañ ne nekk na conseiller Amad. Est-ce que bon, lu ñu jege Amad, loolu dina am conséquence? Ça loolu man mënuma ko wax. Mais lu wóor te wóor, xam nga Afrique moom wala feneen sax, bu ñu la daanalee, boo nekkee président benn su lu ñu daanalee, ñëppay daw. Maintenant ñu faraloon Ahmed, est-ce que Ahmed dinañ continuer faral Maître Senghor wala Ahmed Yaya, kenn xamul. Mais lu wóor te wóor, Maître Senghor daal, lu mu nar a proposer fédération africaine, benn contrat la, contrat boo xam ne personnalité am lay épouser.
Gannaaw lu aju ci mbiru CAF, dañuy daal di wax ci mbiru UFOA. Mu mel ni nag équipe bi nga xam ni moo yoroon raw gàddu gi daaw bi yoon nag tey kon lay daal di def matcham bu njëkk.
Mooy Mali, ndax ñoom ba noo football keroog dañ leen wax dañoo amoon ay corona ci seen mbootaay ma ba taxoon ñu daane leen ci tapis vert, nu ñàkkoon seen diggante Guinée Bissau. Tey lañu fas yéene suwe seen match bu njëkk 4 waxtu seen diggante Guinée Conakry. Guinée Bissau ba leen daanoon ci tapis vert dina joué ñaareel bi jonganteem digganteem ak Mauritanie la nara kon doon.
Ñu wax ci wàllu basket, nga xamale ñu ak kii di Louis Adams, nga xam ni moom mooy joueur bi nekk tey ci tanière bi.
Moom nag dafi di joueur boo xam ni meneur la woon, ñu soppi ko mu nekk léegi arrière. Moom fan la jaar ba yegg foofa ak itam loola mu nekk lan la mën a amal njëriñ basketu Sénégal ca Kigali ga ñu nekk di fa amal qualification Afrobasket 2021? Ñu ànd ceeg Soda Thiam.
Moom mi ñu dippee Komba Gar, di koo xam ni dafay jouer ci poste meneur ak arrière, dellusiwaat na ci sélection équipe nationale ñeel fenêtre Kigali bi. Moom nag fi mu nekk nii ca benn poste la yam, mu di arrière. Mu di changement goo xamante ni nag mën na noo jàpp ni amal na ko njëriñ, ne booy xool moom képp moo di arrière bu nekk ci groupe bi. Louis Adams lay wuyoo.
Dëgg la de, parce que bu ñu may jël si 2013 bi, entraîneur bi meneur dama jëloon, mais depuis 2016 laa commencé jouer arrière. Léegi parfois sax si biir match yi damay jouer waale meneur, ça me fait vraiment plaisir.
Mu di ay conseils yoo xamante ni bokk na ci ñi ko joxoon di ex sélectionneur bu équipe nationale bi di Abdourahmane Ndiaye Adidas. Loolee nag dimbali na ko entraîneur am ci club bi mu nekk di AS Douane di ko firndeel. Moom Mamadou Gueye Pa bi xamal nañu sax ni que ni ak poste boobee mën na indi lu bëri Sénégal.
Waaw, Louis Adams moom, c'est le prototype du joueur moderne qui peut jouer au poste 1 et 2. Je pense que c'est une très bonne chose pour lui et je suis très content si sélection bii nii, parce que poste bi muy jouer pratiquement moom mooy poste bi nga xam ne moom mooy sooxe fii si équipe nationale. Defe naa ne su góorgóorloo bu baax, Mën na fi nekkaat ay année année ci kanam.
Jamono ji mu nekk ci Kigali, moom Louis Adams nag am na yaakaar dimbali équipe bi ci qualification gu muy wut ñeel Afrobasket 2021.
Jàppale équipe bi gagné, nekkal fi équipe bi, def tout pour équipe bi gagné. Man loolu moo mës a nekk sama objectif. Moo mënti dem nag, équipe moo mënti dem, loolu laay def.
Lu jëm ci fenêtre FIBA gi nag, Louis Adams ak ay coéquipiers ma daañu jongante ak Kenya niki àllarba, laata ñuy jàkkaarloo ak Mozambique alxames, jeexale ak Angola aljuma.
Tabarkalla, Papa Ngagne.
Jërëjëf Malal Junior Diagne, ñu gërëm la bu baax.
Tabarkalla.
Universel Pousse ak seen savon de Marseille créole ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal.
Jërë ngeen jëf. Géej gi rigalagul ci bakkan yi muy jël. Nañu jël journal La Tribune, xooli fa jëye jeneen jaamati ci géej gi. 100 sën ñoo réer ci géej gi. Yéenekaay bi dañu 150 la ñu woon, jëloon gaali looce yu Mbuur la ñu déparé woon, bëggoon a mbëkk wutali Espagne. Ginnaaw 21 fan ñuy def ci géej gi, dem ba amatuñu lu ñu lekk, amatuñu lu ñu naan, ci la seen gaal gi suuxe. Bi gaal gi suuxe, bi ñu ñëwee 50 la ñu fa fekk, waaye 100 ya ca des yëpp kenn gisu leen. Ñu gis ba tey xibaar bi ci Source A, mu ñuy wax ne li xew ci réew mi bu dakkul léegi tey ndawi réew mi jeex, ndax am na 100 migrants yu réer. 150 la ñu woon, waaye bi seen gaal gi suuxe, ñi leen doon wàllu si, bi ñu yegsee 50 kese la ñu ca gis. L'Observateur xibaar ñu ci xëtamu njëkk ne jëwriñ gi ñu dénk affaires étrangères ci Espagne, bi mu ñëwee keroog ci Sénégal, xam le ne am réewum di Espagne dana yebal ay police espagnol fii ci Sénégal ngir ñu jàppale si Sénégal ci xeex gi muy xeex immigration clandestine. Ndaw si ko wax di ministre affaires étrangères bu Espagne, moom la Vox Populi xëyee ci xëtamu njëkk. Mi ngi wax ne mboolem migrants yi dugg Espagne te jaaruñu ko ci yoon, ñoom ñëpp dinañu leen delloo ci réew yi ñu jóge. Mu dolli ci leeral ne am réewum di Espagne ubbil na ay buntam bépp doomu Sénégal bu bëgg a dem, waaye nag ci kaw nga jaar ko ci yoon. Li xewaat ci réew mi di mbëkk mi, immigration clandestine, enquête dina kay nee nañu kuréel gi di Collectif 480, gouvernement bi la ñu ko jiiñ. Ci dox bu ñu gonte woon keroog samedi ci mbeddi Ndakaaru, fa la ñu waxee ne li tax bu goney réew mi taxaw temm ci génn réew mi ba mu jaraleen ñuy jël ay gaal ak di faatu ci géej gi, moo di gouvernement bu Sénégal moo deful ci ñoom li ko war. Lan moo waral régime bu fi ñëw rek tegi pexe ngir wutal ndawi réew mi ay xëy, te pexe yooyee duñu mujj fenn? Loolu la journal L'Observateur bëgg a xam. Ubbil yéenekaay bi. Journal bi mi ngi laajit 2 milliards yi Banque mondiale joxe woon ngir ñu tàggat ci ndaw ñi, taxawu leen ba ñu mën a am métier. Koppar yooyee fan la ñu jaar? Ñu jaara ca dem seeti feebar bi ñuy dégg ci mool yi ay fana ngi. Libération bindal ñu ne boobaak léegi dara leerago ci. 10 fan ci bi feebar bi feeñee ci réew mi ak léegi, te ba fi mu nekk nii kenn tanewu la ci, kenn xamul feebar bi feebaru lu mu, feebar bi lan moo koy joxe ak lan moo koy faj. Soleil national nañu gëstukat yi, maanaam chercheurs yi, ñoo nga ci ba léegi. Li ñuy xool kay mooy ndax feebar bi jógewul ci mbaal yi mool yi di jëfandikoo, ndax ministre de la Pêche dàq na waxi pollution chimique ci li waral feebar bi. La Tribune moom li muy laaj moo di ndax état bu Sénégal nekkul di tuur nit ñi lëndëm. Bassirou Ndiaye di environnementaliste di ñu wax ci journal bi ne feebar bi nit mënut a wax a wax ba génne ci contamination chimique. 10 échantillon yi ñu jëloon ci géej gi waroon caa defi test, journal L'Observateur xëy nañu baaxee li résultat yi wane. Des ci mool yi, des ci géej gi ba tey. La Sénégal nee nañu bëccëg gi ñu jagleel napp gi ci àdduna bi màggal nañu ko keroog samedi fii ci réew mi. Ñi yëngu ci wàllu napp gi di les acteurs de la pêche defoon mobilisation bu mag ci ministère de la Pêche. Mbooleem lu di jafe-jafe yu ñuy dund ci seenub liggéey becc nañu ko keroog ci seen kanamu jëwrin, jël fay dogalub àndandoo ñoom ñëpp xeex lii immigration clandestine gi. Journal L'As dolli ñu ci ne kii di Aliou Thiam mi jiite CAPS, kuréel gi jaboote acteur de la pêche yi, ministre de la Pêche Alioune Ndoye njukkeel na ko fa bu baax a baax ndax jéego yi mu dëkkee ngir lu jëmale napp geek nappkat yi kanam. Ci kanam tuuti dinañu xam fan la Alaaji Malick Gakou, njiital Grand Parti, di féete Macky Sall. Journal Quotidien moo ko bind ba xamal ñu ne ginnaaw Idrissa Seck ak i ñoñam, Alaaji Malick Gakou ak waa Grand Parti léegi tey ñu fekki Macky Sall. Cër bi ñu fas yéene am ci nguuru Macky Sall gi, Le Quotidien nee nañu Macky Sall ci boppam la ñu cey déglu. Ñu dégg ci xët mu njëkku Réew mi Quotidien waxi Moustapha Diakhaté, muy xam le ne guddi yi ñu toll kii di Idrissa Seck, Macky Sall da koo jàpp otage. Jàpp leen Abdoulaye Daouda Diallo. Source A nee nañu ëllëg gi si biir bu ñu ñàkkul gone réew mi, nañu xam ne moom Abdoulaye Daouda Diallo la, ndax koppar yi ñu soxla ngir war ko dugal ci ñàkk gone réew mi, genn wàll grec la ñu am, manqué na lu toll ci 1 milliard ak 600 million. Coordonnateur bu programme élargi vaccination di wax ci xët mu njëkk Source A ne ci diggante ministère des Finances ak Trésor fa la yëf ya tàggatémbe.
Universel Pousse ak seen savon de Marseille créole ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi, gis-gis.
Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñi ngi lay gërëm bu baax ci yéenekaay yi. Ñu dikk nag ci njeexitalu xibaar yi, muy gis-gis di ponk bi ñuy tàggoowee ak yéen. Tey ñu ci waxtaanee feebar boobu nga xam ne ñu ngi koy dégg ca Caaroy Géej te mu dal ci mool yi, ni nga xam ne noonu la leen dalee ak itam taxawaay bi nga xam ne moom la ci gouvernement bi def te ba fii ñu gindi ci askan wi ci ñu xam lan moo ko waral itam ngi gën di yéex. Ci noonu dinañ ci dalal docteur Ibou Guissé, moom membre la ci équipe technique bu CNEPS. CNEPS nag moom mooy service national bu éducation ak information pour la santé. Dinañ ci ànd ak Falilou Ba, moom aussi docteur la ci science bu communication ak changement de comportement. Ñu nuyu njëkk docteur Ibou Guissé, ñu ngi lay nuyu, docteur.
Mu mel ni docteur Ibou Guissé moom dafa rëcc ci téléphone bi. Ñu xool Falilou Ba. Ñu ngi lay nuyu, Falilou. Allo. Jërëjëf, ñu dikk dellu si ak yéen ci suñu gan yi nga xam ne ñoom la ñu war a dalal nag ci waxtaan bi ñu fas yéene sumb ak ñoom, mu aju ci feebar boobu nga xam ne ñu ngi koy dégg ca Caaroy Géej te mu dal fa ay mool. Lu indi feebar bi ak it communication bi nga xam ne gouvernement bi def na ko ci, te ba fii kenn xamagul lan moo ko sooke. Loolu la ñu fas yéene waxtaan ak docteur Ibou Guissé. Maa ngi lay nuyu, docteur Guissé. Docteur Guissé.
Docteur Guissé.
Allo, docteur Guissé.
Allo.
Oui, docteur Guissé, way.
Ñu ngi lay fay, Papa Ngagne.
Jërëjëf docteur, dinaa dellu si waat. Xaaral ma nuyu docteur Falilou Ba. Falilou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Papa Ngagne.
Voilà, jërëjëf Ba. Kon ñu daal di tàmbalee waxtaan bi ak Ibou Guissé. Docteur, ni ñu ko waxee rek, ba fii nit ñi donte feebar bi ñu ngi ciy tane, am na sax ñoo xam ni delluwaat nañ seen activité. Lan lañ ci mën a jàng ci lu mel noonu nga xam ne dafay dikk rek dal ci kaw nit ñi, kenn du xam fan la jógee, te ba fii aussi kenn mënuñu wax lan moo ko indi? Lan lañ ci mën a jàng ci lu ni mel?
Waaw, jërëjëf Papa Ngagne. Di rafetlu tamit invitation bi. Balaa may tontu ci sa question bi, ma masawu d'abord ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi yëngu ci wàllu napp gi ci réew mi, ndax umpule woo ne wax dëgg Yàlla, bi problème bi amee ba tey, wàllu napp gi dafa sooxe. Ndax nit ñi dañuy moytandiku sax dem di jënd jën pour di ko jëfandikoo. Donc mu nekk lu metti.
Loolu metti na.
Waaw, mais nag li nga xam ne day ñëw dal ci kaw nit te duñu xam fu ñu jógee, defe naa ne ci at yi ñu jëm, ci loolu la ñu nar a jëm. Ndax wax dëgg Yàlla, alam bi dañ ko xaw a yàq. Ba nga xam ne fi mu nekk nii, lu mel ni comme Covid bi ñi nga xam ne ñu ngi dund ak moom ba tey rek. Yooyu façon yooyu yëpp dina am lu ñuy wax les maladies émergentes. Maanaam vraiment habitat yi nga xam ne naturel yi nga xam ne doomu jàngoro yooyu dañ ko daan joxe. Yooyu yëpp ñu yàq ko, nit ñi dëkk yi. Wax dëgg Yàlla, moo tax toujours bu ñuy wax affaire environnement, nit ñi di ko xeeb, fekk ne wax dëgg Yàlla, buñ ci góorgóorluwul tuuti rek, dinañu yóbbu foo xam ne duñu xam fu mu jëm daal. Maanaam ce qui fait que wax dëgg Yàlla, lépp nga xam ne effort yi nit ñi di def ci réew mi ak ci monde bi yëpp ci mbirum alam, nit ñi war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax, parce que sinon toujours dinañ am ay mbetteel ci yenn cas yu mel ni.
D'accord. Léegi docteur Falilou Ba, allo.
Allo, allo, allo.
Oui, ma ni Falilou, dégg nga li nga xam ni moom la Ibou Guissé wax. Moom lépp daf ko delloo ci environnement bi. Jàpp na ni soppiku yi am ci wàllu climat bi ak yooyu, mën nañu xaar sax leneen lu dul lii. Ndax yow gis-gis boobu nga am wala am nga ci beneen gis-gis?
Waaw, xam nga fi ñu toll nii, comme que jàngat yi moom leeragul, xamaguñu lan la. Mën na am ni ci alam bi, loolu kenn mënu ko naatable, ndaxte fi ñu toll nii alam bi ni ñu ko yàqee dina am lu bëri loo xam ne da koy jur loo xamante ni ñun yaakaaruñ ko woon. Waaye aussi am na ci loo xamante ni ñun yëfu nit la, nit ñi moo koy def, moo koy yàq. Mooy indi ci ay produits chimiques ay yoo xamante ni da koy jëfandikoo, di ko sotti foo xamante ni war ko fa sotti, wala mu koy def foo xam war ko fa def, te yooyu yëpp day indi ay gàllankoor ci suñu dund. Te li xew tey nii, comme que études yi leeragul, xamaguñu fu mu mujj, mën na nekk gaa loo xamante ni ci naturellement climatique la, waaye am na loo xamante ni mën na nekk aussi yoo xamante ni jëfu nit moo ko def. Waaye li ci mënti am mooy ni mbir mi mu amee, comme ni ko docteur Guissé waxee, di mastawu ñi nga xamante ni ñoo yëngu ci napp gi, dafa am loo xamante ni dafa sooxe ci mbiru communication bi. Parce que su fekkente ni dafa am yii dafa am, da ngay gis ñoo xamante ni dañ ci dugg wax ci loo xamante ni peut-être sax maîtriser wuñ ko. Waaye loolu dafay ëllëg xelu nit ñi. Am na ñeneen ñoo xamante ni liñ ciy jublu lu bon la, wax a wax ba tiital nit ñi, parce que tiital boobu ñu tiital nit ñi, wax leen ni jën yi la wala ñi nga xamante ni danoo ñàkk seen bakken lu bari ci géej gi fan yi la, moo tax nit ñi daw jën yi. Te loolu je pense que amoon na loo xamante ni rumeur boobu bi muy jug waroon ko gàttandu Ba nga xamante ni du egg fi mu egg ba tey du indi gàllankoor yu.
Mais gàttandu ko du yomb nag, parce que feebar bu ñu ne ci géej gi la jóge, donc lépp luy jóge ci géej dinañ ci def ndànk.
Waaw, effectivement.
Loolu moom mënul ñàkk, xanaa def ndànk la ñuy def ba pare, après doo ko xool.
Effectivement, moo tax ma ni fi ñu toll noonu, ñi ñu waroon indi, ñoo nga xam ne teg leen ci kanam, mooy ñi nga xam ne ñooy experts yi. Ñi nga xamante ni ñu gaaw indil ñu ay gëstu.
Voilà, d'accord. Ci expert yooyu ci lay interpeller Ibou Guissé. Docteur, ndax mën nañu xam ba léegi mënuñu réere nañu, ñii ñi ngi naan mbaal yi la, ñii ñi ngi naan ci géej gi la ñu def lu loo xam ne dafa toxique, ba léegi mënuñu ci am loo xam ne lu leer la. Pourquoi mu yéex à ce point? Lu tax pour yow?
Ngay yéex yéex na, yéexul. Man, pour man sax yéexul, ndax recherche kii, càmbar yu mel nii dafa laaj vraiment nga def ci ndànk, parce que li ñuy bañ mooy nga wax ci loo xam ne peut-être que ëllëg nga dellu ci li nga waxoon, mu andi ay jiixi jaaxa, comme ni ko docteur Ba waxee. Centre de recherche en écotoxicité et sécurité environnementale bu ministère bi yor wàllu alam bi, ñoom ñoo génne seeni conclusion. Conclusion yi ñuy génne jeexagul, parce que ñoom dañu ne dañuy war a jébbal mbir yi centre antipoison ak Institut Pasteur de Dakar pour ñu yeggali gëstu yi.
Ñoom, waaw, ñoom ñi ngi di ko xool sax serek.
Ah.
Ma ne ñoom ñi ngi di ko xool quand même.
Waaw, ñu ngi di ko xool, ñu ngi continuer gëstu yi. Mais nag man li ma ci jàpp mooy que ne xel mën na ci dal, ndaxte d'abord.
Non, mais ñoom li ñu jot a wax mooy amul dara lu ñu mën a wax lu toxique la, maanaam loo xam ne.
Waaw, ñoom dañu wax ne amul dara lu toxique la lu ñu mën a wax. Léegi ñu ne nañu jéem a xool càmbar yi ci côté mbaal yi.
Mbaal yi, waaw, loolu la ñu wax.
Waaw, léegi nag nappkat yi ñoom, ñu ne du mbaal yi.
Nee nañ du mbaal.
Parce que xam nga aussi.
Te ñoom aussi joxe nañ ci ay firnde.
Waaw.
Parce que nee na ñoom yaramu neen la ñuy mbaale, te yaramu neen boo koy mbaale, lu nekk ci mbaal yi mën na dal ci sa kaw.
Waaw, mais loolu la effectivement. Mais xam nga tamit nit boo fekkee ne day mbaal ay ati ati at, mu am benn jamono rek am lu dal ci kawam, nga ne direct mbaal la, mbaal yi la, te waxoo ko ci yan anam la war a jàppe mbaal yi. Xam nga loolu tamit mun na andi jiixi jaaxa ci ñoom. Moo tax nag waxtaan yi dafa war a continuer, gëstu yi war a continuer.
Jërëjëf docteur, waxtaan yi dafa war a continuer, gëstu yi war a gën a continuer. Falilou Ba, ba léegi jaaxalu la? Ba léegi nii état bu Sénégal, mën nañu wax ak ñëpp ñi nga xam ne ñoom la am ci ay scientifique am, mën a guñ ñoo génneel lan moo indi mbir mi. Yéexaay boobu ndax jaaxalu la wala lan nga ci xalaat?
Waaw, en fait xam nga dafa am li ma d'accord li docteur Guissé wax, mais dafa am le temps de la science. Xam nga dafa am ni science di doxee aussi, te ni science di doxee kenn mënu ko njëkkante, parce que soo ko njëkkante mën nga ci am loo xamante ni. Waaye man ci li ma gis mooy su fekkente ni science mi ngi def, waa ñi nga xam ne ñoo ci am xam-xam, seen xam-xam màcc bi ñi ngi ci jéegu, dañu war a génn aussi di wax ak nit ñi loo xamante ni mën nañu egg ci seen xalaat. Je pense que suñu génnee, ñoom génnee seen résultat, mu nekk ay loo xamante dafa technique, mën na am nit ñi. Waaye beneen bi, je pense que foofu la affaire bi gën a sooxee, mooy comme que dañoo xalaat rek ni mën na nekk ci mbaal yi. Je pense que génne ko noonu wax ko dafay mel ni ñoom dañuy jël tuuma bi di ko tegaat ci pêcheur Te loolu moo indi ñooñu aussi ñu fippu, daal di bañ.
ci nappkat.
Te loolu su amee, day fexe ba nga xamante ni day am incompréhension. Dëkk déggante bi dootul neex. Man pour man gaa ñoom dee nañu mbir mi nekkul ci géej gi, donc kenn tuuru fi dara. Waaye mun na noo comme que dañoo am ci ay càmbar rek lañ toll fi mu toll nii, mun ñu gam wax ni nañu xool ci côté pêche bi, parce que loolu day tax fexe ne day indi tuuma teg ko ci kaw pêcheur te loolu aussi mën na indi ay jeexi jaax.
Merci beaucoup, jërëjëf docteur Ibou Guissé di membre bu équipe bu technique bu CNEPS, jërëjëf Falilou Ba di docteur science ak communication ak changement de comportement. Ñi ngi leen di gërëm bu baax. Mu nekkoon gis-gis, point de vue ci xibaar yi digg njolloor gi ak rajo Futurs Médias. Abdoulaye Diop mu nekkoon ci technique bi, Yacine Pouye nekkoon ci digital bi, Pape Ngagne Ndiaye nekkoon ci faram fàcce bi, El Hadj Ndiogou Diène ak Pape Oumar Diaw nekkoon ci réalisation bi. Ñu leen di gërëm bu baax, di bàyyi soxna Aminata Ndaw mu dikk ak yéen ci communiqué yi ak tàgge yi. Jërë ngeen jëf.